Aïdara 2 2 moo xew fii, kon 2-0 la.
2-0.
Kon nag nañ leen jox kàddu gi, kon Balla Gaye numéro 2.
Jërëjëf, bismillahi mina seytaani Bismillahi rahmaani rahim.
Gaay gaay gaay. Sa loxo waay, sa loxo.
Ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suma ñaar waajur, sant suma sëriñ, Sëriñ Bassirou Bara, di ñaan Yàlla.
Gaay, wàcc leen micro yi tuuti waay, s'il vous plaît.
Di njabootu sëñ Bara gi yëpp, rawatina di ñaanal xalifa général kullu murid, sëñ Mountakha Mbacké, mu yàgg fi loolu te wér. Njabootu Cheikh Ahmad Tidiane Sy mu yàgg fi loolu te wér. Maam Limaamu Laay bu Kunta Njaasaan. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, rawatina sama supporters yi nga xamante ne vraiment suba rek ñu ngi fi. Di sant ñëpp, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di gërëm journaliste yi, di gërëm waa Thiénaba, kon waa mbokk guy gi comme ne ma gërëm leen, di gërëm ñu fi teew, di gërëm aussi monsieur le maire mi nga xamante ne dafa def déplacement ñëw fii.
Mbër mbër, tant taxawoo.
Di ko encouragé bu baax a baax, ndax li mu def tey nii yàgg na ko def ak ñun. Di gërëm suñu père Massata bu baax a baax, gis nañ coono yi ngay daj. Père Diaw, gis nañ ñu muy daj. Xër ci Balla Gaye la bëgg Balla Gaye loolu ñëpp xam nañ ko. Maa ngi lay sant, di la gërëm, di gërëm suma tëggkat Adama Ngom bu baax a baax.
Waaw, yoroo caméra.
Di gërëm aussi tamit waa école de Balla Gaye ak mbëri fi teew yëpp. Di sant Gouye Gui, Lac de Guiers, Alioune Seye 2, Abdou Diouf, Marley, Sakes, Lirou Diane, Gabar Sy, Jackson, ñëpp maa ngi leen sant, di leen gërëm. Gis naa coono yi, gis naa yéen. Di gërëm Ketchup bu baax. Mais nag Alioune Seye 2 bu baax, maa ngi koy gërëm. Di gërëm spécial suma boy yi nga xamante ne vraiment ñu ngi ànd ak man di liggéey, rawatina Lamine Golo, ndax école bi vraiment gis nañ xale yi coono yi ñuy daj ci man, bëggal ma ndam, sopp ma te wóoruma. Maa ngi gërëm nag Baye ma jigéen, Baye ma Ali, ndax kenn ku xam ne Baye depuis mbapat ba léegi ñu ngi ànd, ànd bu yàgg te dëgg la. Kon dëgg Yàlla maa ngi koy sant, di ko gërëm, di gërëm Abdoul Aziz Ala Ndiaye, di suma mag, di suma xarit, di suma kilifa, di suma lépp ci àdduna, rawatina famille Baye Ala Ndiaye yëpp. Di gërëm suñu Baye Ale, di gërëm famille Sakho bu baax a baax, suma mag, suma kilifa, suma xalifa di Malal Sakho. Di gërëm góor gi ci liggéey bu baax, di suma papa. Maa ngi gërëm Mbaye Diop, Talla Mbengue, Modou Fall, Simon ak Cheikh Mbacke Gueye ak Bara Gueye ak Malick Gakou bi nga xamante ne mooy suñu mag bi ñëpp fii ci Guédiawaye, di ko sant bu baax, gis nañ coono yi. Di gërëm Aline Sall bi nga xamante ne vraiment yàgg na sonn si ñun. Ah, nen na Taal yàgg na sonn si ñun, La Diop yàgg na sonn si ñun, lépp Guédiawaye la. Mais tey ñun loolu lañ xam. Ahmed, félicitation, mais lépp Guédiawaye la. Yàlla na la ndam ci ñi fi nekk nag perte loolu yàgg nañoo def lu ne fii ci Guédiawaye, te yow sa xol la la Yàlla fay. Di gërëm daal waa Guédiawaye yëpp, di sant ñëpp. Ñu ngi jëm ci bis bi nga xamante ne la 7 nag août la, daanaka jege na ba pare. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom Yàlla may ci ndaw, te incha Allah bu neexee Yàlla nañ ci am ndam bu soobee Yàlla.
Balla, Man li ma lay njëkk a laaj mooy maanaam combat bi, bu ñu xoolee, dafa mel ni temps yi yëpp li ñu doon wax ci rajo yi ak télé yi ak ñuy dund Balla, waa kër Aziz Ndiaye, waa kër Baye Alé dañ koo bàyyi, àndatuñu ak moom, gungewuñ ko ci combat bi.
waaw.
Balla dafa wéet, mu mel ni dafa am loo doon nëbb depuis lors. Saa yu ma la laajee doo nangoo sax sori ci combat bi ci lu bari. Tey ma gis
Waxi dof la, loolu waxi dof la, voilà, waxal leneen.
Non, du ma wax leneen.
Waxi dof la. Question la, mais waxi
Non, damay waxi dof, dañ koy wax fii.
Allons-y waay.
Dañuy wax waxi dof.
Père Diaw, Père Diaw, Père Diaw, Père Diaw, loolu question la.
Non, bul ma wax loolu. Yow la kan? Yow la kan, père?
Babacar, mbër génnal tuuti.
Mais moom la.
Waaw, xam nga loolu famille la, famille la bi nga xamante ne wax dëgg Yàlla bàyyante mënu fa am, soppante ak wóolu. Aziz sama papa ba muy dund la ma ko dégg. Tey Aziz maa ko gën a doon mu jur, ma xamal loolu tey Babacar Baye Ndiaye mi may wax yow
Xoolal fii, xoolal fii bu baax.
Parce que tey dafa am loo xamante ne daal bu ma defoon tey loo xamante ne jaar Bu ma doon soli sagar sax
Te ñu dañoo nekkoon di amoo kii. Man sama yoon nekkul ci dama leen ko téye rek.
Sama papa moo nekk suñu papa Baye Ale, suñu yaay mère Khoudia Diop jël ko dénk ma leen, ñoom mënuñu ma bàyyi ilaa yow di bu ma def, bu ma leen doon tooñ chaque jour duñu ma bàyyi. Loolu sant Yàlla la. Masata noonu noonu noonu. En tout cas combat bi dafa nekk combat bu ñu ñor lu bëri loo xamante ne amuñu temps pour wax ko, jëf rek moo ci am solo. Te bu bés boobaa incha Allah di gërëm waa golf yi nga xamante ne wax dëgg Yàlla ñu ngi sonn, booy yi toog sama buntu kër suba ngoon, guddeeg bëccëg.
Maa ngi leen di sant di leen gërëm parce que sonn nañu, rawatina waa Guédiawaye. Combat bi nag, man yëpp ma waa Guédiawaye, barke Serigne Saliou Mbacké.
Yaboo waa Guédiawaye, soo ko waxee mooy ça veut dire que da ngay confirmer dimanche.
Non, yëpp ma leen parce que dafa am loo xamante ne ay mbër sax bu ñuy taxaw di wax lu leen neex ci làmb. Man dem naa ma dama toog ba toog ma xam ne man maa yëpp sama supporter moo mais mbër dootuma yëpp Sénégal, barke Serigne Saliou. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm Père Gaston Production bu baax a baax. Gis nañu waa Waalo Makan, waa Seedo, maa ngi leen sant di leen gërëm. Waa Thiénaba, waa Jabaru Ba Sëñ Baara yëpp maa ngi leen sant. Waa Mbacke Kajoor, waa Tivaouane, waa Mbacke Kajoor, maa ngi leen sant baax di gërëm, di gërëm waa njaboot sëñ Kër Baara. Incha Allah giri boo xeexee moo duma la, boo bëree ma daal wa salaam.